Ziar bu baax a baax a baax. Ablaye Diop, ñu ngi koy ziar, ma naan ko comme d'hab, comme d'hab, comme d'hab ba Ablaye Diop, comme d'hab, comme d'habitude rek.
Baan, man dama am xalaas boo xam ne xam naa ne mooy ubbi. Dafa am waa ju ma woo.
Waaw.
Woo na ma bërki démb, ma ko doon jox numéro xalaas bi. Mu ne ma est-ce que mënu ma la ko wax, parce que man xalaas du ma koy faral di jël. Man xalaas, su ma la dul jox numéro Ndiaye rek, dama lay jox numéro xalaas bi nga xam ni moom moo fi ne. Waaj na ma yow laa bëgg nga wuyu ma. Ma ne ko waa, maa ngi lay déglu.
Waaw.
Mu ne ma Abaa, man dama am problème.
Waaw.
Ma ne ko waa, xalaas day lii ko fi indi.
Waaw.
Mu ne ma dama doon nekk ak benn xale. Man ak xale bu jigéen bi ñu nekk ay at yu bari. Lu ne def naa ko ci moom. Dama daan liggéey ba weer dee, ma jël li ma liggéey yëpp jox ko ko. Nee na ma sonn naa ci moom, ma daj ci moom lu ne. Mais temps yi ñu toll nii, xale bi baan daa wàññi tànkam.
Xale bu jigéen bi.
Waaw. Nee na mu bëggoon koo indi xalaas ndax xale bi wootu ko nam ko daan woowee, SMS ko nam ko daan SMS. Ma ne ko nag xalaas bi moom incha allah bu ma yeggee ci xalaas ga naa ko fa yóbbu.
Waaw, moom daal dara Xale bi da koo nobul rek.
Doon laajte. Waaw, dafa wàññi tànkam.
Ah waaw, dafa
Léegi nag mu noonu day laaj xalaat, ma ne ko est-ce que yow tamit doo wàññi sa tànk?
Nañ jël seen xaalis di ko def ci seen ndey ak seen baay yi te ngay def seen bopp yi.
En tout cas.
Mën naa nekk ñaari explication de.
Waaw.
Xam nga jigéen ban xale bu góor la gën a jéppi? Ki koy fen. Néew ma nag, néew ma da ko fen de. Mais jigéen ba la mu lay jéppi dëgg, nga koy fen mu ciy teg Kulun la lay jàppee, kulun.
ba mu xam ni dëgg la.
Comme ko toog def Abba Show rek.
Non, est-ce que du ñoom
Waaye ki am na ci ñun respect.
Est-ce que du ñoom ki leen di, est-ce que ñi leen di fen du ñooñ la ñuy gën a bëgg sax?
Non, ça dépend. Bu ñu la bëggee moom, loo leen wax ñu wanaasu, mais bu ñu la bëggul, wala nga wa def leen loo xam ne mënuñu la koo baal, dañ lay jéppi.
Waaw.
Waa ji comme nee na moom gel bi téye na tànk, ñu baal, xale bu jigéen bi téye na tànkam. Moom it na téye tànkam.
Na téye tànkam. Xanaa xamoon ni jigéen soo koy topp da lay daw.
Boo koy daw mu lay Yaa ngi jox système bu garaaw nag.
Mu lay topp.
Nan dem ci xalaas
Waaye léeg-léeg nag nga daw nit tourné doo ko gis de.
Non, c'est que jigéen ñi.
Léeg-léeg.
Non, système la de.
Jigéen topp la nga di ko daw tourné dootoo ko gis de.
Jigéen Xoola.
Wóorul de.
Non non.
Su la deewee dee ko rek.
Waaw.
Soo bëggee mu nob la, su la deewee dee ko.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet, jigéen a xale yam da nga leen di neexal.
Waaw, man c'est que soo leen dee neexal nag ci leen lay jàppee dof.
Xanaa li mbëggeelu soldaar la.
Ah, man de noonu laay doxalee samay affaire. Man soo ma deyee ma moor la, man fekk dee naa bu yàgg.
Yow yaay kooba. Yow nii ngay bëggee yow.
Waaw, man xoola, man ci foo ma kupp rek fekk ma fa man.
War nañ dem.
Léegi kii mu ne.
Waaw, kii de boy Abaa fekkee na ko keroog ka ma la waxoon ne woon naa la jox xalaas boo xam ni.
Borom biir ba.
Ndaw si biir bi toll na ni Dakar Arena bii ñuy romb fii nii.
Ëpp naa wax.
Ah, da ngaa weddi. Man de musuma la wax moom lu ma la wax rek, man dama la ciy duutal baaraam ni la xoolal.
Wan ko ko, waaye nag boo noppee di nga ko wan ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci Instagram bi.
Non, biir bi kay soo bëggee ma jox ko, naa ko jox waa Instagram bi, mais bii biir Njaay, bii biir man musuma koo gis ba ma juddoo ba tey.
wan ko ko.
Biir bi dafa rëy.
Waaw.
Waaw.
Dafa ëmb wala lan la?
Day xëy Ëmbul, dara jotu ko. Day xëy muy gën a néew.
Dara jotu Nee na daal wujjam moo ko ko def.
Bu Njaay xoolee ba pare nga àl ma ma daal
Man ko yow foo teg nii lii wujj sa wujj moo la ko def. Foo ko teg parce que lii nii ay accusation la.
Ñoo ne ci Instagram bi.
Mu daan may jox paas jëkkëram.
Léegi Yow le temps ngay wax loolu.
Jëkkër ji wax ak man. Le temps que ma leen di wan. Déglu ndaw si Njaay.
Dakar gi laa jóge woon. Bi ma jógee Dakar, ma dem sëyi Khombole, benn village bu ñuy wax Mbéje. Bi ma demee foofu, après sama jëkkër fekk am na kër bu bees bu nekk. Léegi mu ne ma dangay wàcc fii rek, soo wàccee fii ba ñu ganale la ba pare, après nga dem ci kër gu bees googu. Kër gu bees googu bi may dem, ma ànd ak sama ñaareel. Bi ma àndeek sama ñaareel ci kër gi, macha allah, jigéen laa. Xam naa xolu iññaan ak xolu soxor rek moo ko jàpp. Mu def ma nee mu ma def. Oo maak moom benn histoire, fu ma dem ñu ne ma def lañ la liggéey, dañ la génne kër gi. Avant feebar bi di manifesté wu, da doon def kër gi mënatuma fa toog. Su ma toogee tuuti rek dem ci mbedd mi, su ma toogee tuuti rek dem ci mbedd mi. Sama jëkkër bu wootee téléphone, ma ne ko man daal xawma lan la, mais mënuma toog ci kër gi. Sama yaram bi di tàng jër, lu jar mer ma mer, lu jarul mer ma mer, tàqali ko sama sago complètement. Liggéey bi ci tàmbali ba daf ma defoon comme dama dof, comme dof la ma defoon. Fu ma dem ñu ne ma dañ la korte. Gisuma nag sëriñ boo xamante ne nii fii ba Casamance ci ñi ma xam fu ma demut, mais fi mu ne nii sonn naa. Mooy lu dindi lii ma nekk hôpital. Fi mu ne dem naa la daan teg, tey jii laa dem jëli sama ay résultat.
Ñu ne ma gisuñu ci yow benn feebar bu ñu mën a kii. Ñu yóbbu affaire bi ba France. Ñu jël affaire bi yóbbu ko ba France, mais négatif. Fu ma dem ñu ne ma dañ laa yàq. Gis nga ni ma mel ak ni ma mel léegi. Kenn xamatul lu may nurool. Sama àdduna, sama wujj bi yàq na ko. Moo ma def loolu, coono bi ma nekkee moom moo ma ko teg, ndax fu ma dem ñu ne ma moo la ko def. Fu ne dem naa fa. Dëkk bu ne dem naa fa. Dama tëdd feebar, sama biir bi day gonflé. Mënuma am jàmm, su guddee duma nelaw, su bëccëgee duma nelaw. Dama naan fët fët fët, sama xol bi tàng jër jër jër. Fu ma dem ñu naan ma lii ci géej lañ ko def, su géej gi feesee sa biir bi fees. Lii ci jànj lañ ko def ci àll bi, tabax yooyu di nekk ci àll bi, lii ci armeel. Fu ne dem naa fa, sonn naa lool lool lool. Yow moomu sax Ndoye Bane dimbali bi su yàggee dinañ am problème, ndax liggéey bi moo demee noonu. Fu ne dem naa fa, mënuma am jàmm, mënuma am salaam. Liggéey bi sonal na ma lool lool lool. Fu ma dem ñu ne ma moom la. Sama jëkkër tamit fu mu dem ñu ne ñu wax ko loolu, ni sama jëkkër sax moom gëmul woon affaire sëriñ. Moom ca tàmbali ba hôpitalu kees bi yabal na ma la daan teg, dem naa principal, dem naa Pasteur. Fu ne dem naa fa def ay analyse, analyse yi bu génnee négatif, dara dalu la lañ may wax. Ma gàddu sama biir bi. Su guddi jotee fétiche bi buñ suñ ma sànnee liggéey yiñ may sànni féticheur yi, dama naan ñokk jóg ci xaaja guddi gi di dox ba asamaan set. Duma xam lan la, sonn naa, jaaxle naa. Liggéey bi nag fu ma dem ñu ne ma liggéey bi dindi ko yomb, ndax liggéey bi niñ ko defee dafa salte. Xam nga rajo foofu rek ngay mën a yem. Fu ma dem ñu ne ma liggéey bi ku góor kee ku jigéen ki ñoo ko def, te niñ ko defee dafa salte. Même sama jëkkër loolu yëg na ko. Salte gi mu salte moo doy waar. Ku góor ki nag Gabon la nekkoon. Gabon la nekkoon, am fa 20 at. Foofu la amee ay xarit yiy def affaire fétiche, ni moom xam-xamam sax wax dëgg Yàlla demewut noonu. Xam-xamam melul noonu, mais dafa am ay xaritu féticheur. Mi ngi dëkk nag Touba Toul la dëkk. Ku jigéen ki nga xam ne tamit mooy sama ñaareel, moom it Touba Toul la dëkk, mais léegi dañoo toxu Touba Mbàkke. Man daal ku ma dimbali ngir Yàlla, soxlawuma xaalis, soxlawuma dara, ndax sama jëkkër li war ci man mi ngi koy def. Wér laa bëgg, dellu mel comme na ma meloon. Loolu kese laa soxla, mais soxlawuma leneen.
Gis ngeen photo yi? Waaw, waxal ci photo yi.
Ah, lii kay moom ñun gis nañ ko, xanaa ma wan ko.
Mais est-ce que lii mën nañ koo siiwal, photo yi war?
Xanaa nga masqué kanam gi.
Nëbb kanam gi rek. mën leen koo wan.
Noonu nëbb kanam Gi nga gis biir bi.
Ñu mën ko xool.
Waaye lii lu ci pexe?
Ah, xam nga jigéen la, te bi mu waxee ak man comme jigéen ñi rek, ku ci am problème jiiñ ko wujju. Wujjam. Man ko lan ma yenn preuve laa am, mun ànd sa jëkkër lu mu ci wax, mun ma sama jox ma numéro jëkkër ji, maag jëkkër ji ñu wax. Jëkkër ji wax na ak man, dëggal li ndaw si wax. Dama ko def ay pàcc sax, na mu ko yebale hôpital, na mu ko yebale hôpital, na mu def dem ca maaman ya, déglul jëkkër ji.
Jox ñu.
Sama soxna la, man sama soxna la. Dafa wéradi nag. Te wéradi gi li ñu ciy wax daal mooy maanaam def ay def-def la, ay def-def la. Te it neex ta weddi, ndax li tax neex ta weddi mooy mu ngi ko dal daaw ba màggal gu passé. Après am ñu ñu ko booleel foofu. Fu mu dem ñu ne ko ay def-def la, fu ñu dem ñu ne ko ay def-def la. Man mi it boo Yàlla dogal na bi ma ñëwee Sénégal, fu ma dem wala ku ñu ma booleel, su ma demee ñu ne ma loxo la, dañ ko liggéey, dañ ko liggéey. Yàlla dogal na nag daaw ba ko affaire bi dalee laa ko ne la ma jëkk a def mooy demal hôpital. Léegi bi mu demee hôpital, ma yebal ko Saint-Jean de Dieu, mu dem Saint-Jean de Dieu, ñu consulter ko, defal ko ay analyse bilan de fekk na def na def na écho Dakar, def na écho Touba. Après mais lu ci gën négatif lay nekk. Bi loolu amee nag, ñu doog a dugg ci garabu wolof yi, ñu doog a dugg ci sëriñ si. Sëriñ si it wax dëgg Yàlla koo ci dem dale dalay wax loo xamante ne doo ko mën a dindi. Dem na fi ba Casamance, dem na fi ba Guinée. Tey jii la mujjee jëli réew, la mujjee dem ci dispensaire, xaw ma hôpital fale la daan teg.
Seen ndaw su seet affaire yu jigéen fa la demoon keroog, mu bindaloon ko ay analyse, ne ko demal def ko. Bi mu ko defee tey ji la ko yóbbu. Bi mu ko yóbboo, bi mu ko xoolee, ne ko gisuñu feebar ci sa yaram. Léegi nag ñun dañoo am ay réalité. Visite na ko it, xool kanamam ak yëpp, ne ko même keroog bi nga ñëwee sax, li ma foogoon ne moom moo teg sa règle yi du loolu. Léegi daal li ma lay conseil mooy booy boo nga dem du dem ci garab yi wolof yi.
Voilà, xam nga lii mooy bi ko jëkkër ji demee dem ci maamani, dem ci hôpital, ñu seet gisuñu dara. Ma ni ko léegi yan preuve ngay wane ni sa soxna si moo def lii? Sa benn soxna si, soxna si ñetteel la, kiñ ko jiin ñaareel la. Nee na dañuy ndaw si togg na añ ba dem woo wujj wiñ koy jiiñ ni ko kaay añ. Wujj wi génne biir néegam akub koppam, ñëw ba ci boolu añ bi, wis ci ndox. Kenn xamul ndax ndox la am daal, am ci lum ci wis. Ndaw si dem boole ko borom këram. Borom këram ni ko sëy nga fi ay at te loolu mosoo koo def, te kenn gisu la nga dem ci robinet wala te ndaala tànk wis, mais sa biir néeg nga génn ci sa kopp, xamuñu kopp bi lu ci nekk, nga wis ko ci. Beneen bi, doomu waaye borom kër gi jóge woon nañu xel kom. Xam nga faral da ngay faral di wax naan soo dee liggéeyal borom xam-xam, borom kilifa, soo liggéeyalee kilifa, Nitu Yàlla, soo sangoo xomalan wis ko ci kër gi, xomalaan genre affaire yooyu day kii.
nitu Yàlla.
Léegi nag ndaw si kii ñu liggéey nii génnoon de am fu mu doon, fu mu demoon boutique ba, retourné ñëw fekk ki ñuy jiiñ mbir mi di sotti ndox ci buntu kër gi ak ay bagages ci buntu kër gi pour su ndaw si ñëwee jégg ko. Ndaw si nag nee na ba mu jéggee ndox moom ba tey jii ca la tàggoo sogom. Te loolu bi ma ko waxee, ma laaj ko jëkkër ji, jëkkër ji confirmé ko. Déglul.
Bi ma ko ne yow kii toog na fi añ woote, nga ñëw fekk ko ci ndab li mook xale yi ñu sukk, nga génne ci sa néeg ak ab kaas bu def ndox, ñëw di ko wis ci ñam bi. Ba mu woo ma ne ma expliqué ma de dama toog bu pare yegg woo gune yi ñu ñëw eb may woo ko ci néegam, mu jóge ci néegam akub kaas bu def ndox, ñëw di ko wis ci ñam bi. Bu nu histoire ci ba ma la wooxee danga ma nga dégal ko, nga ne ma waaw, waaye ndox la. Ma ne la amoo benn droit utu ñam ut am ndox di ko wis ci sama njël li, amoo ci benn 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 droit. Te yow kan moom la woor dem ndox la, yow demoo ca robinet ba xelli ndox sa nekk, nga génne kab kaas ñëw, ku xam lu nekk ca kaas ba, ku xam loo def ca kaas ba, même bu ko xam bu dem ndoxit lu nekk ca ndox ma. C'est la première fois, c'est la dernière fois. Dal di woo ndeyam, fekk na papaam dafa mag bu mënut a wax téléphone presque. Ma woo ndeyam expliqué ko, ndeyam ne ma ah moom de moo tooñ, waaye nag loolu am na ñu ñoo xamante ne bu ñu balaa ñoo lekk dañuy jël dara ndox wis ko ca ñam wa. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko nit bu fekkente ne dafa tooñ bu pare, boo ko jébalee tooñ bul teg seen ne dangay rafetal. Lan nga ciy rafetal? Moom ñaata yoon la, ñaata at la def ci sama loxo, mosuta jël, mosuta lekk boo jëlam ndox di ko wis ci ñam. Te loolu bu dee am itam borom kilifa koy def, kilifa borom kër moo koy def. Li ma la mën a xamal daal mooy mu ne ma ne ko bu bés bu ko ñaareelee, mu ne ma ne ko du ma jékki sax di la ko wax, du ma la ko wax. La may régler maak moom, sama digganteeg moom la, maa koy régler. Danaa la avertir. Li tax ma di la woo nii nag, dama lay avertir, dama la koy wax. Ma ne ko benn loolu def nga ko, mu ne waaw.
Voilà Ndiaye, loolu moo nekkoon confirmation yi borom kër gi.
Xoolal.
Waaw.
Sénégalais yëpp a ngi déglu.
Waaw.
Bul ko dagg fii.
Man néew, man kay néew, man kay dagguma.
Bi ci topp dugg jëkkër ji wax foofu, beneen partie boobu.
Li jëkkër ji di wax.
Waaw.
Mooy xam nga wax na dem nañ, wax nañ hôpital yeeg maama ni. Laaj naa ko lu tax nga ni sa soxna la, mu teg mu expliquer yi tax mu jiiñ ko ko. Voilà.
Mais c'est que fi ñu toll nii adduna yëpp a ngi ni tekk di déglu.
Di déglu.
Parce que histoire bi dafa sensible ba nga xam ni bu doon femme bi rek moo wax ñu ne waaw, mais borom kër gi dafa confirmer.
Dafa
Donc da ngeen may dimbali rek. Ma def 5 juillet Abba Show Grand Théâtre, ma rof ko ci ndax adduna yëpp a ngi déglu fi ñu toll nii.
Samsung Galaxy A9 it am na ci Jili CSB.
Et puis
Samsung Galaxy A9.
Et puis ban.
Am na ci Jili CSB.
Et puis ban.
Gis nga, 325 000 la doon jar.
Waaw.
Jili CSB 270 000 la koy jaayee.
Billaahi.
Jili CSB Colobane 33 821 42 25.
Man loo def fi heure bi mu Waaw.
Yaa ngi ruube de.
Ay ca gaay.
Waaw, man bagage yi.
33 821 42 25. CSB Gueule Tapée 33 822 83 85. Jili CSB. Et puis boo jëndee téléphone bi, dalay may beneen.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga ni heure bi kon loo fi def baax na.
Waaw, léegi Waaw.
Baan tous les samedis. Abba Show cosaan.
Ah.
Bu ñu reeree ba noppi ba naafila ba noppi.
Waaw.
Tous les samedis ci weeru koor gi.
Waaw.
Tous les samedis.
Man weeru koor gi chaque jour pire lay ndogoo.
Waaw.
Incha Allah.
Foofu loolu mooy sama publicité.
Waaw.
Gis nga nu mu tuddati. Am na Am na benn xale boo benn jeune boo xam dafa yor cette place, am ku fàtte ca cette place ba ay jasneer yu baax yu bare bari ci benn mbuus bu weex.
Jëkkër ji.
Waaw, ku ñëw rek wax.
Man de ñi fàtte dañu maa wax a wax ba far man ma fàtte.
Waaw, non, ba ñi fàtte bagage dañoo bari. C'est que nag nañuy ñëw fii nag di fay communiqué yi ñu koy jàllale, parce que yi ñuy def dañu koy tere.
Non, yi ma ci wax sama jëm bopp, man sama jëm bopp damaa dem ba fàtte ko. Ndax fàtte yu bëri.
Il faut nga wax li dañu koy tere.
Dañuy tere la.
Terewuñu yii yi jàllale ay communiqué yu jaaru fa.
Yaa ngi ni def ko, yaa ngi ni def ko.
Waaw, mais xam nga après rek xam nga nooy def.
Ah déet, yaa ngi ni def ko.
Nooy def.
Ban lii ni mu garaawee nii. Donc te dama waxoon nag internet yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu page Instagram bi, faaw damay nëbb kanamu femme bi, mën leen a wan image bi ñu mën ko xool.
Benn gommage gome kanam gi.
Ayca.
Wan leen biir bi.
Nañ doxal.
Déglul jëkkër ji fu mu mujj ak moom.
Ma ne ko ñaareel ba daaw bàccum xel ko, mais sama gune yi nekkoon fii bi ñu ñibbisee dem ca ñu ca bàcc ma ba ñibbisi, bi ñu ñibbisee ci li nga lay moom mu gën dem ci bitig bi, xaw ma lu mu jëndi, bi muy ñëw fekk buntu kër gi ñu wis ko ndox. Mu woo ma ne ma man de damaa gën dem ci bitig bi, bi may ñëw ñu wis buntu kër gi ndox. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma daal di la woo yow ne la dangaa def wis ndox ci buntu kër gi. Nga ne ma waaw. Ma ne la lu tax nga wis ko ci? Nga ne ma gune yi demoon xel koom bi ñu sàngoo càngit da laa jël wis ko ci, wis ko foofu. Ma ne la yow de waxoon naa la ne amoo benn droit sama kër gi di ci def lef. Kër gi lu ci luñ ciy dem def ci li wàllu galaaj man maa ko ciy def. Yi te yow mu ne ma ne ko dangay fen, ndax li tax dangay fen, bu fekkoon te ne ndox moo ma la doo ko wis ci buntu kër gi, kon ci biir kër gi sax nga koy wis, te wis googu sax moo jaaduwut. Yow bu fekkente ne dangaa dégg ñu ne boo liggéeyalee waa nit ku baax bu pare sa ñàq danga koy sangoo ci sa biir kër. Mu ne ma ne ko ñàkko ña liggéey woon wax leen na leen bu ngeen sangoo ba pare ndox mi sangit li wis leen ko ci bunt ci kër gi, waaye du yow yaay dem ne danga koy jël ne danga koy wis ci kër gi te di doon jabar noonu, te ñooñu di samay doom mot góor, ndax kenn ki am na 26 ans, kenn ki am na 23 ans. Fii laa sukkandiku ba ne la liggéey bi yaa ko def. Ak it mu ne ma ne ko booba ba léegi sëriñ ba ma doon sëriñ si ma doon ñaanal ak ñi ma daan dem fu ma dem itam yow la ñu joxoñ baaram ne la yow yaa def liggéey bi, yow yaa ko def liggéey bi. Nag li ma la wóor mu li ma mën a xam mu ne te mu la wóor mu ngi nii de, waaye mu ngi ci say loxo, su dee bu di nga am problème. Waaw, fii ak naa fa ak moom samay bo, parce que man booba décision bi ma jëloon mooy bàyyi ko mu dem, waaye comme xas na def ñi may waxal ñu ne ma bul gaaw, parce que it am na loo xamante ne nit ki bu ko defee ba pare, ah yow nga tegal ko ca loola, même fu mu mën a jaar ba mu deñ dootu fa jaar. Léegi kay yow da ngay jéem a naxante naxante bu lii deñ, su deñee nag yow nga doog a seet nooy def, boo yor nga yor, boo yorul nga xam noo def. Fii jaar nañu fa ba ma ñi bo jamono yooyu sax tànni woon na bi ma nekkee Touba, waaye ba ma dellusee la affaire bi gën a accentué. Ba kerajee woo naa ko, ne naa ko wóor na Yàlla ne maa ngi wax ngay nga naa ngay miim naa defuma dara defuma dara, waaye su dee di nga am problème, di nga am sérieux problème. Fa mu dem, fu mu demoon ba def fa liggéey pour mu ragal jéem ko dindi, waaye dafa dëgër bopp. Waaw, lii daal la demee. Moom ab liggéey la te moom lañ ci wax, te man it dama ko confirmer, parce que ñi ma fi du caageen damay dégg rek waxi sëriñ si sukkandiku ca loola, waaye dafay am loo xamante ne boo fi jaaree jaarati fa jaarati fa, buñ la waxee di nga xam la cay dégg ak la ca dul.
Defe naa ni leer na de, Ndiaye. Mbir maa ngi noonu. Damay daan faral di wax femme yàq femme. Nga may ree, mais defe naa ne réew mi, jigéen gu ci am lu la metti, lu ci ëpp sa moroomu jigéen a ko def. Toujours ma leen di wax ni benn góor bu mu leen jaral yàq seen moroomu jigéen.
Très bien, ban.
Waaw.
May ma tuuti ñu ñëwaat ci histoire boobu.
Waaw.
Xam nga tribunal grande instance bu Mbour tey jii la war a joxe verdictam jëm ci Cheikh Béthio Thioune ak yeneen 17 cantakon yu ñu doon àtte ci li xewoon Madinatul Salaam. Abdourahmane Diallo en direct tribunal bu Mbour. Abdourahmane, na nga def?
Maa ngi lay fay, Mohamed. Maa ngi fi.
Verdict bi nu mu mujje?
Verdict bi léegi la daal di wàcc. Ki nga xam ni moom mooy juge bi di Thierno Niang daal di joxe li nga xam ne moom mooy verdict bi. Ñu tàmbalee ko ci Cheikh Béthio Thioune. Moom nee nañu 10 ans de travaux forcés lañ ko daal di condamné. Waaye ci mujjantal gi nga xam ni kii bi wax na ko, nu mu tuddati, juge bi wax na ko, nee na du tëdd peine boobu. Donc lii di contrainte par corps, maanaam at bi nga xam ni moom la yor, moom moo tax ba ñu ne du tëdd li ni mel. Waaye nag condamnation bi 10 ans de travaux forcés la. Ki nga xam ni moom mooy Cheikh Faye di bëkk néegam, kooku tamit 10 ans lay tëdd de travaux forcés. Ki nga xam ni moom mooy Pape Ndiaye tracteur, moom mi nga xam ni moom moo yoroon tracteur ba bés ba, moom 8 ans lañ ko daal di condamné. Aldemba Diallo 15 ans, Aliou Diallo 15 ans, Mame Balla Diouf moom it 15 ans, Pape Anne di waa ji nga xam ni moom moo yoroon pick-up bi ba ñu jàpp ni bi ñu doon transporter néew yi ci otom la ne woon, te mu jàpp ni deret buñ fa gis deretu mala la woon, moom nee na nañ ko bàyyi ndax amuñu ay preuve yu wane ni dafa war a tëdd li ni mel, donte sax moom it fi mu ne nii tëdd na lu toll ak 7 at. Aliou Diouf moom 15 at lañ ko daal di tëral. Mohamed Sène moom 15 at. Samba Fall moom 5 at, te sax tëdd na fi mu ne nii 6 at. Momar Talla Diop moom 15 ans la am. Kii di Serigne Khadim Seck, moom mi nga xam ni moom moo yoroon fetal bi faatoon Ababacar, moom it 15 at lay tëdd. Demba Kebe moom mi nga xam ne dañu jàpp ni moom moo sooxe woon xeex bi, moom 8 at lay daal di tëdd. Pape Gueye di Malaka moom 15 at lay tëdd. Moussa Dieye charretier moom it 15 at. Sànq rek muy doon wax ki nga xam ne moom mooy juge bi, ànduma ci li nga xam ne loolu nga wax ndax bokkuma ci. Adama Sow moom it 15 at lay tëdd. Ablaye Diouf li ni mel. Samba Ngom moom fi mu ne nii dafa am liberté provisoire, waaye dañu wax ni dina tëdd 6 weer yi nga xam ne 6 mois de prison ferme lañ ko daal di condamné. Jàpp naa ni tëddoon na li ni mel balaa ñu koy may liberté provisoire. Ki nga xam ne moom mooy Aziz Mbacke Ndour di chauffeuru Cheikh Béthio Thioune, moom it acquittement la am, maanaam dañ koy bay. Serigne Saliou Baro moom tamit mi nga xam ne liberté provisoire la am, moom it dañ koy bàyyi, kenn du ko toppee dara. Lu jëm nag ci ndàmpaay yi nga xam ni partie civile bi laajte woon na ko, partie civile bi dañu ne woon nañ leen jox lu toll ak 3 milliards, waaye fi mu ne nii juge bi dafa ne 100 millions la ñuy jox njabootu ki nga xam ni moom mooy famille Ababacar Sow, Ababacar Diagne, ak 100 millions bi nga xam ni moom la ñuy jox njabootu Bara Sow. Donc total bi boo xoolee ci ñaari njaboot yi, 200 millions la ñu wax ni loolu lañ leen war a jox comme ndàmpaay. Information bi nga xam ne nag moom moo ci fës mooy Cheikh Béthio Thioune moom dañu wax ni 10 at travaux forcés lañ ko daal di condamné, waaye at bi mu am ak tolluwaayu wërgu yaramam tax na ba nee nañu du tëdd loolu ci kaso bi.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, leer na en direct tribunal grande instance bu Mbour moo di leeral yooyu. Donc information mi ngi noonu, tribunal bi joxe na verdictam jëm ci Cheikh Béthio Thioune ak yeneen 17 cantakon yi ñu doon atte fan yi yëpp. La ci yoon dogal mi ngi noonu, 10 ans de travaux forcés pour Cheikh Béthio Thioune, mais nee nañu du ko tëdd ndax ay atam may ak wér-gu-yaramam may ko kon muy nekk ci kaso bi. Bu weesoo loolu, yeneen peine yi am na ci ñoo xamante ne ji def nañu ci kaso bi juróom-benn, ñii juróom-ñaar, bañ leen tëjee 5 at lañ leen tëj, donc dañ leen di génne. Am ci ñoo xamante ne ji 15 ans de travaux forcés la, am ci 8 ans de travaux forcés. Procès cantakon yi kon noonu la demee. Abdourahmane Diallo dina ko gën a yaatal ci kanam. Ñu doxal xalaas wala ñu tàggoo?
Waaw, xalaas xanaa ñu def commentaire ci mbir mi nga xam ne moom moo xew fële rek. Ndaw si li te gën a tax mu ñëw fi mooy ñu ko dimbali pour mu wér.
Waa léegi Loolu sax ñi ngi lom.
Ñu ngi lay yónnee photo yi nii.
Waaw, photo yi ndaw si Non, nee na buñ ko dugal, nañ ko nit dimbale rek buñ ko dugal.
nga dugal ko foofu.
Li mu def yaru mu nee na tax. Xam nga rek, même suñu masqué kanam gi, nee na nañ ko léegi nii la ma yónnee message bi.
Ay ca kon
pour que nañ bàyyi noonu.
Masqué nañ kanam gi.
Waaw, non, xam nga rek li mu def yaramu nee nag yooyu, xam nga ak coow li ni mu bare, moo tax ndaw soosu nag nga xam ni moom lañ jiiñ affaire yi ba jëkkëram confirmer ko ak ka ko def. Ñoom ñi ngi ak seen ay affaire, ñi ngi ak seen ay photo ak seen i vidéo ak yëpp. Ñoom it suñu bëggee tontu ci mbir mii rek, ñi ngi leen ciy xaar. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa dimbali ndaw si, sonn na.
Mais xam nga nag.
Ndaw si sonn na lool.
Man ànduma ci mu bañ koo wane. Jàngoro mu ngi rëyu tooyee yam. Boo ko weerul, doo ci am li nga bëgg. Gisuma lu moom li koy dal, dal na ko ba pare. Xamul fan la ko dalee te munul am takk bu wér ci ne diwa ko ko def. Njoxtu la ragal. Ak wax juñ ko wax. Ne jël jàngoroom ji weer ko. Xëy na am na ñoo xamante ne ji tey buñ ko gisee, seen yaram dina daw ba ñu dimbale ko. Boo demee nit mën na koo faj, mais tàyyi na ci sax di dugal loxoom. Yow li la jafe yomb na aba. Wax ko mu bàyyi ñu dugal liyam ci réseaux sociaux yi.
Nëbb kanam.
Waxuñu tur. Dañuy nëbb kanam.
Waaw, d'accord. Léegi nag nañ ko déglu rek. Su bis bu Bis bu confirmé.
Lu mu wax rek.
Ñu ngi mais film mi nii jamono ji nee na bu ko kenn dugal. Léegi nañ respecté li nga xam ne moom moo di décision, ñu bañ ko dugal ba keroog mu koy accepté. Léegi de toute façon daal liñ ci fi ñu ci toll mooy képp koo xam ni am nga ci xam-xam, ndax hôpital amatu ci xam-xam. Hôpital bu ne dem na fa, yi mag yi ne ci réew mi yëpp dem na fa, fu ñu dem ñun ko gisuñu dara. Léegi nag ginnaaw ma mën yi tamit, ah, fii Sénégal la, am na ay réalité. Ku ci mën dara laa wax, ku ci mën dara. Am na ci ñoo xam ne da ngay def fii xalaas ñu la mën naa dara, nga yónnee leen cas bi pour ñu régler ko. Su dee gone gu jigéen gu taaro la, ñu koy jéem a labat.
Da nga naan nga am ci lu la naqari rek.
Waaw, nga am ci loola naqari, wala ñu koy jéem a jël sax, di ko jéem a jël.
Mooy lu la naqari rek.
En tout cas fi ñu toll nii, li ñu amoon ci temps dafa mel ni dafa jeex.